Ma ko wax fii pour nit ñi dañ ko dagg téye nañ ma vaar. Foofu laay jeexale kande ma jox la nga jël. Xale bu jigéen boobu ne journaliste la nekk ci Pastel ku ñëpp xam. Ma yàgg toog fii wax ne sama rakk la, te moom su ma nee sama rakk la moom xam na ko. Ñu yónnee ma nii ay audioom, xaw ma dëgg la xaw ma dëgg, waaye baat bi ma dégg noonu ak moom muy teg kàddu yu ñaaw ci Père Moustapha Diakhaté, di saaga Père Moustapha Diakhaté. Régie ngeen dagg li may wax ne à part muy saaga Père Moustapha Diakhaté, xale bu jigéen boobu nga xam ne defe naa ci journaliste Pastef fi moo ci gën a fës. Man de Fall, damaa rus sëgg gërëm sëggi xalab.
Sëggi xalab wallaay.
Xale boobu ba ñuy xewee laa gis mu dem laa nga ci moom, mosuma xalaat ne Pastef la bokk. Su ma ko géntoon, Yàlla mi ma tiim xam na ne duñu jaxasoo. Te wanuma man personnellement lenn lu dul yar la ma wan, mbaax la ma wan, doon ma jàppale fii ci Public SN bii sama journal bi daan na ko revue de presse. Xale bu jigéen boobu. Waaye de li ma ko bëgg a wax moom xale bi mooy àddina moo ko jay. Pouvoir Moo ko jay.
moo ko jay.
Ñoom li ci doog a jot. Dafa jayoxu ndax xam nga ku damaa foog ne xëy na dafa am lu musta am, mu foog ne doo du jeex. Te ñii muy xas tey, Yàlla mi ma tiim xam na ne ak a jaxasoo woon ak ñoom.
Ñoom àndoon ak ñoom démb.
Am naa ci lu bari.
Gis nga, ah man mi ngay waxal nekk moom ñi muy xas tey.
Am naa ci lu bari bari.
Ñii muy xas tey te defuñu ko dara, waxuñu ko dara, duñu ay moromam, du moom ak ñoom. Te de xaw ma ndax yor na carte Pastef ou pas, waaye ñi yor carte Pastef sax moom lu mu sañ ak lu muy def man li koy joxe ay gage pour nit ñi fàtte ne démb ak bërki démb ñii muy xas la doon tagg di ànd ak ñoom. Damaa bëgg sama wax ji ñu dégg ko mu àgg ci moom.
Te xaste du xase.
Waaw. Ma wax ne Macky Sall def na fi 12 ans, Ablaye Wade def na fi 12 ans, socialiste def fi 40 ans. Damaa bëgg sama lii ngeen jàpp ko vaar. Pastel Pastef, man su ma wax lu ma ñor Pastef laa wax, dama ko assumer. Pastef ak Ousmane Sonko ñu ngi doog a jël, war fi def 5 ans. Aïssatou Diop Fall moo wax nañ ma dagg vaar ma. Pastef dinañ inauguré ci réew mii eeru mandat unique dañuy am. Man maa ko wax, Aïssatou Diop Fall, man maa ne Pastef dinañu inauguré ci digg réew mii mandat unique. Ma waxaat ko, répété ko, mandat unique. Te li tax seen mandat di àgg, Aïssatou Diop Fall moo wax li tax seen mandat di àgg, day fekk Bassirou Diomaye Faye mu am lu mu soppi ci doxalinam ak ci jikkoom. Sànq man ak Abdou Karim Gueye xuru xaraa wax nañ fi lu rëy fii man ak moom, te dama ne nañ ma wax nañu dagg jël. Ñoom ñii mbarakate yii ñoo xamul Aïssatou Diop Fall, waaye ñaar ñi leen jiite xam nañu Aïssatou Diop Fall ak kilifa yu mag yi ci réew mi xam nañ ma. Te li may wax damaa bu ñu dagg dindi. Bassirou Diomaye Faye Bass, le président de la République, bu buggee seen mandat bi àgg ci jàmm ak salaam, Moom Bass mooy fàttaliku dara ne Yàlla moo ko fal, mu doxal siraatal mustaxiima.
foog mu soppi doxale.
Pastef falu ko, Ousmane Sonko falu ko.
Ousmane bu mënoon fal boppam lay fal. Te Ousmane Sonko ci digg dëkk bii du mës a dégg monsieur le président de la République. Bis bu ko forcé, Yàlla won ko boppam. Kon dama ne ñoom ñaar ñii, xam nga ñi ngi ànd nii, na Sénégalais yi xippi du xool ndax ñooy continuer ànd ba 2029. Te bu ñu naree continuer ànd ba 2029, kii dégg monsieur le président, kii dégg monsieur le premier ministre, day am bas moom lu mu soppi. Réew mii du ay fo, du ay caaxaan. Ñii nag, xam nga lu leen yàqal? Xale yu mel ne journaliste yi. Mais moom journaliste boobu, foofu ci moom laay jeexalee. Maa ne journaliste waaye du journaliste, mais nañ ko waxee noonu. Li may wax nii du ay fo, du ay waxantu. Dama ne xale bu jigéen boobu na moytu boppam bu baax a baax a baax. Man dama ko yërëm. Damaa yërëm ñoom xale yooyu, seeni mbokk. Am nañu léegi ay borom kër, seeni borom kër, surtout moom xale bu jigéen boobu, borom këram dafa am fu mu bokkoon, am ñu mu doon àndal. Borom këram dafa am fu mu bokkoon, am ñu mu doon àndal. Xam nga bala àddina jayee, dangay ñaan Yàlla am sa wet, ñu am lucidité, xam ne fii àddina la, nguuru Yàlla dong moo dul jeex. Te lépp lu nit di def na ci sédd Yàlla. Moom xale bu jigéen bu xoolee il y a 15 mois fan la nekkoon ak nan la toll woon, lii boo ko jayee ba mu foog ne ñii du fi mës a jóge, wala ba mu foog ne ñii ñu ngi fi, na def lu ko neex, Yàlla suñu boroom dina ko. Te ma waxaat, waxoon na ko, dama koy répété waat. Gis nga Ousmane Sonko buy dem, képp ku mu àndal Da lay yóbbaale.
da lay yóbbaale.
Nee naa képp ku jaay sa ngor, jaay sa diine, jaay sa dignité, jaay sa honneur ngir neexal Ousmane Sonko, wallaay lazim doo demee nànk.
billaahi,
Ñoom buñ fiy génn, dañ leen def comme ni ñuy def kaña, ay xeer lañ leen di sànni ñu génn ci biti. Mooy siiwu kaña, Yàlla ñu si Yàlla musal. Jigéen ñooñu ay jigéen lañu, may jigéen na ñoom di seen mag. Dégg naa suñu may wooyee maam ba tey, dëgg la, ndax maa leen maam laa nag ci xel. At yi ma am yu ndaw la ci bu dee ci àddina nii, waaye Yàlla xam na ne maam ak monaat ba ñuy peinture asamaan, maa ngi taxaw tey potu peinture ba. Man nii mani ñoom ay jigéen lañu, moom la ak keneen, waaye moom dafa commencé léegi di bës bouton, ndax amoon na keneen koo xam ne maax faal mi noo bokk ak moom sant. Kooku cott cotte ne fi ku ne, ràjj ràjjee na ku ne. Te nee naa dafa am fii ñoo xam ne ku bëgg a am carrière Di nga leen fi baax.
di nga leen fi baax.
Ku bëgg a am carrière, ku bëgg a dégg daal yi, nga baleen fi. Ndax ku la dul tooñ bu ko tooñ. Benn koo xamul nun ko bootee, te mu yàgg ci réew mii. Nee nañu mag du xaritu Yàlla, waaye dafa yàgg ak Yàlla.
Dëgg la, kon xamante ne.
Xamante nañ ba pare. Ngeen di jigéen war a am njaboot, dugg si néegu sëy, ngeen ami kilifa, topp riirum Ousmane Sonko mii nga xam ne ngelaw la, phénomène la, day dem. Ngelaw lee ko gën a dëgër. Gis nga Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, ngelaw li ñoo leen gën a dëgër, dëgërunu maay wax. Kon nga topp mag mu doy Moustapha Diakhaté, nga xam ne ku Yàlla baaxal la, ku yiw. Sa papa xale bu jigéen boobu boo ko sañul la saaga, sa papa sañul saaga Moustapha Diakhaté, waajuram bu jigéen moom xale bu jigéen boobu sañul saaga Moustapha Diakhaté, te papaam ak yaayam moom xale bu jigéen boobu jàngaluñu ko mu saaga ay moromu papaam ak moromu yaayam. Moustapha Diakhaté di kilifa
bu mag sax,
bu mag, kilifa àddina ci lu feeñ ak lu feeñut. Mu jur ku la mën a jur yow, di mag mu sell, di mag mu yiw, di mag mu baax, mag mu jub. Nga taxaw nee naa saaga privé wala public saaga la, ndax adversité mën na am. Te Moustapha Diakhaté du yéen ak moom. Xale yooyu télé boobu ñu ne mu tudd ko Yankhoba Sané moo ko moom, muy sans limite, muy sama rakk Yankhoba moom. Dama wax rek ne.
Télé ba mu tuddee Sans Limite yàgg na fi, xam nga. Damaa bëgg régie, li may wax dagg leen ko.